Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñu bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Ñu leen tëdd lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy nag daal di door rek ak Alioune Tine, le fondateur d'Africajom Center. Moom nag daal dinay naqarlu bu baax jàpp gi nga xam ne daal dinañ koy nemmeeku. Ne nañ kat ci nit ñi nga xam ne dañuy daal di wax ci penc mi, wax la nga xam ne rek moom mooy seen xalaat ci ab post boo xam ne ci compte Xam la ko dal def. Mu Alioune Tine nag ma nga naan kat jàpp ak tëj bi nga xam ne ñu ngi koy def ñenn ci homme politique yi ak ay journaliste ak ay activiste, dara war la ko rek lu seen ay prise de position yi nga xam ne rek am nañ ko, maanaam daal critique yi nga xam ne ñu ngi koy daal di def ci régime actuel bi. Moom daal jàpp ne que ne yooyu les mbir baaxul benn yoon, ndax nekk loolu loo xam ne moom lañ doon wër. Moom Alioune Tine ba léegi nee na kat jàpp yooyu li dafay daal di gën a yokku mbooloo mi, daal di gën a bëgg ña nga xam ne rek ñoom la ñu daal di teg loxo, waaye tamit gën leen a may li nga xam ne rek moom mooy visibilité. Loolu leen nag gën a yokk tamit nit ñi gën leen a sopp, waaye tamit gën leen a bëgg, maanaam daal askan wi di leen wéy di continuer di leen bàyyi xel, te loolu li jàpp bi rek moom moo koy daal di waral. Waaye nag bu ñëwee ci li nga xam ne rek moom mooy démocratie wu réewum Sénégal jamono ji nag, l'état li nga xam ne nemmeeku nañ ko rek mën na gën a wàccee démocratie bi. Et puis tamit jamono ji dañoo nekk ci benn terrain, dañoo war a nekk ci benn terrain de liberté boo xam ne daal nit ñi dañuy mën a am liberté di wax li nga xam ne moom mooy seen xalaat, liberté de la presse, liberté d'expression, waaye tamit gën a defaraat li nga xam mooy espace civique bi. Maanaam daal ca gàttal, naqaru na bu baax a baax jàpp yi nga xam ne rek jamono ci ñu ngi koy daal di def. Ma ngay sàkku nag itamit libération wu Abdou Nguer. Ma nga naan kat l'état du Sénégal, l'état dafa war a gën a mën a maanaam daal attaché wu ci principe démocratique, waaye nag lépp di garantir respect des droits ak liberté, waaye nag lépp tamit ci voie critique yi tamit ñu daal leen ci mën a boole. Moom daal jàpp na ne que ne daal Abdou Nguer dañ ko war a bàyyi, ndax place am du foofu li nga xam ni fa la daal di nekk. Supporter sénégalais yi nga xam ne actuellement ña nga fa nga xam ne moom mooy Maroc, te ñu daal di leen fay téye, ndax ñu ngi ko doy wax procès bi 3 mois, 6 mois ba un an, am na ci ñoo xam ni loolu la ñu war a daal di tëdd. Le secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur, Amadou Chérif Diouf, moom nag daal dina réagir ci condamnation wu supporter sénégalais yooyu leen nekk ca Maroc actuellement. Ma ngay rassuré bu baax a baax ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais, di xam ne daal que ne jamono ji moom ministre tutelle am di Cheikh Niang, le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ña ngay def lépp loo xam ne rek mën nañ ko ngir rek ñu daal di libérer ña nga xam ne ñoom ñooy suñu compatriote. Loolu la nag mu ngi koy daal di rassurer ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais. Et puis tamit nee na am na ressortissants sénégalais yu bëri yoo xam ne, comme ni ma ko waxee sànq rek, dañ leen a condamné 3 mois, 6 mois ba un an, te loolu justice marocaine moom moo ko daal def ginnaaw incident yi nga xam ne rek amoon na ci boobu les final. Waaye nag ñu ñuy dénk réew mi jamono ji ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir ñooñu le rek ñu daal di leen di libéré. Ki nga xam ne nag moom mooy Ahmed Khalifa Niass, moom itamit daal dinay àddu que ne daal dina bind li nga xam ne rek moom mooy roi du Maroc ngir rek ñu libéré ñi nga xam ne rek ñoom ñooy suñu doomi réew, ndax Maroc ak Sénégal la leen boole dafa daal di bëri. Moo Ahmed Khalifa Niass nag ma ngay fàttali sax lien yi nga xam ne amoon na ko ak feu Hassan II, nekk papa ci actuel roi du Maroc. Man ma ngay wax nag ne daal amoon na lien yoo xam ne amoon nañ ko, et que tamit jamono ji ñu ëpp ci sénégalais yi seen xol neexul benn yoon, ndax la nga xam ne rek am na ci suñu supporters yi. Moom daal Ahmed Khalifa Niass nee na kat dina daal di jëfandikoo ci lien yi nga xam ne rek amoon na ko ak papay Mohamed VI mile ngir rek ñu daal di libéré ñooñu le. Loolu nag ma ngay sàkku tamit clémence roi bi ngir rek à ce que ndax li nga xam ne moom moo amoon foo la, te foo bi jeex na. Kon nag su bàyyee ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yooyu li dina gën a apaiser li nga xam moom mooy tension bi, waaye tamit dina gën a yokkaat relation wala lien fraternel bi nga xam ne ñaari nation yooyu li am nañ ko, muy Sénégal ak Maroc. Ma ngi koy sàkku te mu nee na dina ci def kéemtalaay kàttanam ngir loolu li dal di am. Buñ fa jógee dañuy daal dem rek ci mbiru borom ñaari tur yi, ndax gis nañu daal depuis boobu ba léegi ña nga cay addu ginnaaw bañ jàppee ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci daal di toftal. Ki nga xam ne rek ci week-end bi Lañ ko daal di teg loxo, muy Zal Mbaye. Moom nag ca Nioro lañ ko tegee loxo ginnaaw ab live ba mu def nag. Par la suite, après live boobu li lañ ko daal di teg loxo ca Nioro. Te nee nañ kat enquêteurs yi ñoom ñoo wax le que ne moom Zal Mbaye dafa naroon daw jël yi nga xam ne rek moom mooy yoonu Gambie, ginnaaw rek ba mu xamee ne daal moom ca mbir yàlla daal ci bokk, maanaam daal ca borom ñaari tur yi. Mu nekk mbir moo xam ne yéeme na. Arrestation yi ma ngay woy di continuer, waaye tamit liste ba ma ngay woy tamit di gën a gudd, ndax tey Libération sax la mu daal di xëyee mooy que daal lu toll ci 2 at ay partouze lañ doon def, di ko organiser rek via ay groupe WhatsApp, daal di boole nag ñi nga xam ne rek ay ubbi lañ, ay wubbi lañ ak ay yos ci ñenn ci ñi nga xam ne rek mën naa ne ñenn ñi am nañ la nga xam ne rek moom mooy boobile feebar di sida. Loolu nag te xam nañ ko bu baax a baax. Kenn ci ñoom nag dafa daal di marié ci lu yàggul dara, waaye tamit nekk hôtelier, moom itamit nekk ubbi. Cheikh Ahmadou Guèye lay daal di wuyoo. Moom nag ci mbir ma la daal di bokk ak ki nga xam ne rek moom mooy El Hadj Dioum, moom itamit marié, moom itamit dafa amee li nga xam ne rek moom mooy jàngoro bile di sida. Mu nekk mbir moo xam ne daal yéeme na trop. Zal Mbaye nag nekk itamit membre actif ci boobi les réseau, moom itamit dafa amee doomu jàngoro bi nga xam ne moom la ñuy wax sida. Ginnaaw rek ba mu jàkkaarloo ak gendarme yi, dafa daal di avoué wax que ne daal moom yàgg na di séq ak ay nit, yàgg na ci ay partenaire am, te pourtant nag du protégé wu benn yoon. Moom nag Dabakh nekk employé wu Mame Ndiaye Savon, di liggéey ca Mame Ndiaye Savon ak tailleur bi di Mansour Balde, ñu gën ko xam ci Zo Balde. Ñoom itamit dañ leen suspecté que ne daal ay yos lañ, maanaam daal ay góor jigéen yu góor lañu. Ubbi mooy góor jigéen bu jigéen. Ñoom nag ci biir dossier la ñu daal di bokk. Beneen yos nag yosturu Fallou Diop, moom tamit daal dinañ koy teg loxo ak kenn koo xam ne rek ca Saint-Louis lañ ko daal di jàppee. Moom nag ab marié la woon, waaye nag dafa mujjee divorcé. Moom nag moo nekkoon tante yos yi, maanaam daal góor jigéen ñi góor yi. Kooku la di Abdourahmane Cissé, atam toll ci 52 ans, seen tante la woon. Moom nag daal dina tamit wax. Mu nekk mbir moo xam ne actuellement ba léegi ñu ngi koy daal di topp, te ne nañ kat yeneen arrestation mi ngi daal di ñëw, maanaam du ñuy kase ak Pape Cheikh Diallo ko ñoom seen ñi nga xam ñoom la njëkkoon a jàpp. Actuellement nag, ni ma ko waxee sànq rek, liste baa ngay gën a bëgg gën a bëri, waaye itam ñu ngi cey tudd tamit ñu nekk ay nit ñoo xam ne rek ñenn ñi ràññee nañ leen lool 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 ci li nga xam ne rek moom mooy ci xarale yu yees yi. Buñ fa jógee aussi dañuy daal dem ci Bu ñu fa jógee dañuy daal dem rek ci Assane Gueye, ñu gën ko xam rek ci Azoura Fall. Ginnaaw rek ba ñu dàqee ka nga xam ne moom mooy Bassirou Kébé, moom nag mer ba futtu comme ñeneen ñi nga xam ne ca Pastef la ñu daal di bokk, rawatina ay militants ak sympathisants, ñoom itamit mer la ñu daal di amee woon. Moom Azoura nag daal di yëkkati ay kaddu ci déclaration yu yees yi nga xam ne defoon na ko, waaye dañoo gis ne daal dafa viser li nga xam ne rek moom mooy suñu institution de l'État, maanaam daal le président Bassirou Diomaye Faye. Jamono ci nag loolu waral ñu ko bëgg ko localiser ngir daal di koy teg loxo, mais nag malheureusement ba léegi moom Azoura Fall gisaguñ ko, tegguñ ko loxo. Te loolu le procureur de la République moom moo daal di sant waa section de recherche de Colobane ngir ñu daal di convoqué militant Pastef bi lee ngir daal di koy laaj ca la nga xam ne rek moom daal dina koy addu. Te lépp rek jamono ji enquêteurs yi gisaguñu ki nga xam ne rek moom mooy Azoura Fall, ndax jamono ji daal loolu yëpp la ko waral. Sànq ma ngi koy wax muy ca déclaration yi nga xam ne def na ko ginnaaw ba ñu limogé Bassirou Kébé ca poste directeur général de la SNHLM. Loolu waral nag Azoura Fall nee nañ kat jamono ji ñu ngi koy daal di wër, waaye nag kenn xamul fan la nekk ngir mën ko localiser, ngir itamit mu mën a jàkkaarloo ko procureur de la République ngir mu daal di layoon ak la nga xam ne rek wax na ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag fi la ñuy daal di wàcc wi suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ni ëllëg ak jàmm ak yeneeni xibaar.